Donc asalaamaaleykum. Xam naa damay jox madame la directrice et vous présente ma directrice de campagne, muy Aïcha Kanya. Léegi rek recevoir naa ku la xam, elle est chef de service au port, muy direction contentieux, c'est ça? Elle est encore juriste, di gëmul ku dul président Macky Sall ginnaaw bi mu gëmee jëkkëram ak njabootam, dëkk Tëngéej Arafat, mais di sëy Dakar, cité nuñ ko waxati, waaw, kër cité kër góor gi. Tànnul boppam na mooy nekk directrice, maa ko xool doyloo ko, ma ne ko tu es ma directrice de campagne. Tey nag waa Dangu ñoo fi ñëw, mais ma tradition mooy du ma dem campagne te demuma ba si sama waajur, sama yaay, mu ñaanal ma. Su ma paree dem ci imam ratib bi, dem defi ji feneen fu may dem, mais mënuma leen bañ a daje ak yéen. Te lii daje bi it li ko waral mooy Mass Diallo anamu di suñu jarbaat, di suñu doom, yaayam dëkk Dangu. Sëñ bi dañ lay ñaan loolu bu mu yëkkatu. Voilà, yaayam dëkk Dangu, yaayam moo yar sama soxna, sama soxna moo yar ñii, yaayam moo yar sama soxna ba mu mat sëy, papaam may ma ko, sama soxna moo leen yar ñoom ñii. Donc bu demee ci néegu ndeyam gis fa ay ndaw, ay nawleem, ñu xam ne man maay tête de liste, ñu dëkk Tëngéej, mu am yéene ñooñu jàppale ma. Loolu yaakaar naa mooy objectifu ndaje mi tey. Mais pour informer leen, dinaa recevoir waa Lébu gi àllarba bii di ñëw, madame la directrice, à 16h. La jeunesse de Lébu gi, je les reçois mercredi fii ci commune bi. Da ngeen ko sóoraale ci seen comité électoral, xam ne mercredi. Donc mais ma présenté leen ko. Kii sama adjoint au maire, kii président wu commission la, kële sama conseiller technique la, kii président wu commission. Ana Rasoul? Voilà, Rasoul, pour wax leen la campagne bi ñu jëm, le comité électoral bi ngeen di installé. Assane, na ngeen sóor ne am na ay responsable yu watal Yeewi ci local yi, mais bokkuñu Yeewi. La leen sa dugaloon jeex na, delluwaat nañ seen kër. Di ngeen leen gis tey. Rasoul mii ci la bokk, directeur d'école la, APR la gëm, président Macky Sall. Local nag nawetaan la, muté la woon, muté la woon. Waaw, léegi nag bi comme muté, doo xam nga muté nawetaan, xam ngeen muté, voilà. Waaw, mu ngi noonu, muté la woon. Léegi nag équipe ba nag ñëw na nag pour football, mu ne day dem football ji nag ci équipe am. Donc dellu siwaat na, ngeen sóor leen, monsieur le maire, ngeen sóor leen ci équipe, ci ko nu mu tudd, comité électoral bi, ndax am na campagne yoo xam ne yéenay ànd ak ñoom def ko foofu. Waaw, loolu daal moo doon ouverture bi. Donc dañuy jox Mass nga wax, ñu jox benn jigéen, jox benn góor. Bu ñu paree ma jox Assane Mbaye, jigéen na ma jox ko moom it. Bu ñu paree ñu doog a seeti maire Ndiaye. Jërë ngeen jëf.
Comme nag ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier honorable député Ngagne. Man damay wax ne li la Macky Sall dénk jombul la, parce que vraiment tu es militant, ñëpp xam nañ ni lii sa yëfa xëccoo ko kenn, ndax bu muy xew y avait des ministres d'État nga ànd ak ñoom ci liggéey bi, kenn ku nekk aw fu la neex, ber sa yoonu bopp, yaakaar ne am nga kattan, yaakaar ne yow la, yaakaar ne yëf yi sa yëfa. Suñu borom àtte def la cër, def la teraanga, sutural sa biiri mbokk. Kon ngàcce ngala, monsieur le maire. Di lay xamal ne ñun ñu jógee Tëngéej ñëw fi tey, du fan si club, du ñu ay militant. Fii sang moo fi, deret moo fi nekk tey. Fii deret la, fii militant newu fi, fan si club newu fi, mais c'est du sang. Ba ñu yëgee ne yow lañ dénk yëf yi, kenn ku nekk da nga bàyyi sa yitte. Ku xam lan demee Tabaski nu mu méttee, lu ne xaj fi, nga gis say mbokk, say dëkkandoo, say xarit, waaye dañ ni comme que yow la ñu dénk yëf yi, kon première heure dañuy dem wallu la, taxawu la, xamal ne la li nga yor dafa mel ni ñun lañ ko dénk, ndax deret la, te deret nag bu yëngoo fépp fu mu nekk rek da nga koy yegg. Kon ñu lay xamal ne la à partir d'aujourd'hui, boo geesoo di ñu gis, boo xoolee kam di ñu gis. Loolu rek moo yoon suñu tànk tey jii. Te di la xamal ne nag vraiment À partir d'aujourd'hui, demain incha Allah, bu ñu xëyee, chaque soir am nañ yéene def porte à porte si kër yi, dugg fa, nga yëg ko, nga bañ ko yëg, mais dinañ la ko defal. Loolu dañ la koy xamal fii. À partir de demain, jigéen ñaa ngi toog, góor ñaa ngi toog, jot bariwul, mais yéene nañ la te dinañ la ko defal. Demee fu timis jotetee, dinañ dugg si kër yëpp, def porte à porte, xamal ne leen ñi yow yaa bëgg, te boo bëggee ñun ñoo bëgg. Kon nag loolu ñu la koy seereel te xamal ni la bis ni ki tey kat, 1er août incha Allah, dinañ toogaat fii ñeel félicitation. Loolu daal la lay xamal bis ni ki tey.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu jox la sa wàccuwaay bi bu baax, di nuyu honorable yi fi toog yëpp, di leen gërëm it, di wax ni mbir mi nii, mbir mi ñu commencé nii tey ji, ubbi démb si guddi, sunu yëf la. Ndax ñun ba ñu juddoo ba léegi APR gii la ñu xam, mosuñoo bouger, mosuñoo dandatu. Li Ousseynou wax rek mooy dëgg, deret la si ñun la nekk. Man APR ku ma fa bëgg génn da ngay sonal sa bopp. Man sama lépp APR la. Mais lii ñu sumb nii, yàlla na egg ak jàmm ak salaam. Li ngeen ci bëgg, yàlla na leen Yàlla defal ndam. Ay jigéen lañu nag, jigéen ñu nekk seen néegu sëy di sëy. Man bi may ñëw nii, barke Seydina Mouhamed, sama jëkkër yëgu ma, ndax dama feebar booba léegi, ak daaw Tabaski ba Tabaski ren. Mais di ñuy wax rek, man leen damay dem. Ñun ma lu tax man leen damay dem, musuma dem, dematuma fenn. Mais Njañ jaral na ma lu ne, ndax jëkk jabari Njañ la nag, aawam bi ak xarit gi may toog ak kooku génn àddina, nu mu tudd sax, Ndey Faal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana si barke Seydina Mouhamed, barke Seydina Mouhamed. Isa taw yar ñu nag si yaruñ bu rafet nag, dugal ñu si lislaam. Kon bu ñu nee Njañ dafa woote rek, ñun bu ñu jógulee rek, ñun duñu ay gor. Man de lii jaral na campagne ren bii, bay boo sax mën naa fi jógee sax ñu fase ma, ndax man Macky Sall jaral na ma ko, te Njañ mi jaral na ma ko, barke Seydina Mouhamed jaral nga ma ko. Foo ma woo dinaa la wuyu, ba may soox di dem sax damay soox dem, dinaa la wuyu, dinañ la jàppale ba bu soobee Yàlla le premier bi ngeen bëgg dinañ ni wiiw, tàccu leen si jàmm ak salaam, te mu nekk seen njiglaay si barke Sëñ Babacar Sy.
Wax ji sax mën na bañ a bari parce que jot amatul, mais Njañ mi laa bëgg a waxal tuuti rek. Ñu bari ñu ngi gis Njañ yi mais xamuñu Njañ, parce que ñun dañu nekkoon Gorom. Booba Gorom amul courant, ñuy wale Bambilor. À chaque fois ngañ mii bu la daan romb, bu seen tool ñoree, xam naa mënuma xàmmee fu mu la romb laa la wax, bu dee ñaari mbaango ngañ mii dina la ko sànni. Waaw, ku yor sareet mbaa nga yor oto, koo romb jànni ko ñaari mango, boo amee leneen du la fi bàyyi. Waaw, ba pare mu nekk Njañ. Man ni ma xamee Njañ nii, defe naa bari na ñoo xam ne booba kii judduwul, maas mii tey ji judduwul. Nee naa la booba Njañ ku mu romb laa la wax. Moo tax bi ñu ne ma Njañ, ma ne leen Njañ lu mu def yàgg na ko def. Moo tax ba ñuy wax Gorom, ma ne leen Gorom Gana Njaay la tudd, xamu leen, da ngeen laaj mag ñi ba pare. Kii Gorom mooy borom. Gorom bu ñu koy wax Gorom bii deux, Gorom Gana Njaay la tudd, te Gana Njaay mooy maamam dëkk, neexul di dégg ndëkk. Kii ñu bari xamuñu ko. Ngañ, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Te incha Allahu rabbi, fi nga commencé, il faut toujours commencer par le commencement. Gis nga, bu ñu ne diw baax na, dañ ne ndax mbokk yaa koy wax. Booy def baax, da nga koy jiite sa biir kër. Sama rakk yaay may nga ko kër, mais loolu mën nga ko defal. Kii moom fa yóbbu barka dem ba damaa jooy, parce que jamono bii terrain yombul, metti na. Ku Yàlla dund weer dee, man jaar naa si location. Le 4 du ma nelaw, as gor boo nekkee gor. Le 4 bu ñu ne la nii, barke Rasulaay, doo nelaw boo dee as gor. Yow xaw ma kan de, mais ngi ngañ lépp loo xamante ni bëgg nga ko si lii. Macky Sall tamit, Macky Sall du n'importe qui. Bu demee ba wóolu la, jox la lii, du lu ndaw. Yàq say morom a ko bokkoon, buñ ci seppee jox la ko, du hasard. Kon yàlla na la Yàlla jàppale. Loolu rek laa si doon wax si gàttal.
Salaamaaleykum.
Mbooloo mi. Jóge fi dañu dem directement ci.
Maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko jiital ci honorable député maire. Di nuyu bu baax, di nuyu monsieur le maire Assane, di nuyu président Jal, di nuyu ñi fi toog ñëpp, di leen baal wax te di baal ñëpp ak yi. Di wax ne maire moom dafa baax rek, waaye nag samay kilifa rek ñoo fi toog. Fekk na aussi ak jege bi ma jege nii, mais ñi fi ne ñëpp sumay kilifa lañ.
Non, ay dóor la de.
Waaw.
Dama bëgg boo jógee yónnee ma dara ji.
D'accord, mais kàddu yi du sori. Damay ñëw tuuti rek fi sawaay duggee sànq, parce que tey président li am fi yëpp xam na ko. Du dafa tëb tëb rek ne dañuy jiital. Tey kuy informé wu ñoo la gën a informé. Xam na ne kii mbokkum département bi yëpp la. Commune Bambilor du fi xëccoo kenn, parce que mbokkam, ay mbokkam dong fi nekk. Te wax nga ko sànq, Fu mu jógee deret jóg. Donc moo tax amul kenn ku muy xëccool fii. Loolu nag dafa law ba topp ko ci département bi yëpp. Tey fa la ngeen jëm ni nga ko waxee. Pare pour proximité ko. Doo leen si sonn. Li tax doo leen si sonn mooy que da di mbokkum nit ñi. Te it nit ñi yàkkamti nañoo gis kuy campagnal monsieur le maire Ndiagne Diop. Ndax dañ naan ndax buñ ne diw baax na, ndax mbokk yaa ko wax. Te aussi, macha Allah, loolu mën nañ ko ko seedal ñun ñi nga xam ne tey ñun ñoo nekk si wetam, ñun ñu mu bokkal. Tey
15 heures
taxawaay boobu xëj na bi mu am ci ay mbokkam, am ko ci commune am, am ko ci réew mi. Loolu la njiitu réew mi gis ba tax tey mu wóolu ko, teg ko fi mu jox ko li mu ko def, jiital ko ci liste départementale bi. Te ma gëm ne incha Allahu rabi, comme ni ngeen ko waxee, képp kuy mbokkam, képp ku bëgg réew mi dox, di nga jóg jàppale ko ci loolu. Ah, ñun dey ci loolu la ñu nekk, comme ni ngeen ci nekkee. Liggéey bi nag mën na bañ a metti, ndax moom liggéey na ko ba pare. Defe naa def ngeen seede yi fii. Bon, ñuy bañ a guddal, mais daal di wax ne daal yomb mën a liggéeyal. Waaw, kon loolu mooy kàddu yi. Di ñaan Yàlla rek, yaakaar ji ñu am su ñun ba dénk ñu, jiital ñu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu jàllaleel ma ko bépp responsable politique bu fi teew. Di nuyu Père Zal tamit, di ko wax ni jàllaleel ma gars yi sama nuyoo. Di nuyu suñu mbokk yi jóge Tëngéej, di leen sant, di leen gërëm.
Leen di fay, merci beaucoup.
Tey ji fii ngeen ñëw seen kër la.
Dëgg la.
Monsieur le maire mi Bambilor la yeewoo, mais ñun ëppale wuñ leen si parce que seen mbokk la.
Dëgg la.
Tey intervention yi ma fi dégg yëpp, mbokk dafay judd jiitu lépp tey. Kon tey boo leen fi ñëwee, ñëw ngeen seen kër.
Dëgg la.
Waaw, di leen xamal ni nag kii li tax président tànn ka du choix bu hasard. Voilà, c'est pas un choix hasardeux. Li tax mu tànn ka, ay valeur lañ gis si moom, ay critères yu baax yoo xam ne ñun ñi ay mbokkam commune de Bambilor mën nañ ko seere. Muy nit ku baax, nit ku social, nit koo xam day jàppale askanam te Yàlla tax. Tey ñu si bëri bu élection jeexee dem nañ tëddi, mais moom tey boo leen ko jàppale ba Yàlla may ko lii muy jot, bu soobee Yàlla dina taxawu askanu Tëngéej bu baax a baax a baax. Tey jii ku déglu plaidoyer yi mu daan def ensemble, daana si tudd Tëngéej lu bëri, problème mu Tëngéej. Kon nag bu ñu ko jàppalee ba Yàlla may ko ndam, dina gën a am doole ensemble, gën a mën a wax ñu dégg ko. Voilà.
Foofu sax dogguma la, tey mu ñëwee dàngu jumaay dàngu bi yëf yi jeexee, ñëpp dañ ñibbi, mais moom la mbooloo mi topp.
Dëgg la.
Ndax dëkk ba ak mbokk maa ngi taxaw. Bu ñëwee dàngu, ñëpp ngi taxaw.
Macha Allah.
Les ministres d'État ñi ngi taxaw. Ñeneen ngi taxaw.
Très bien.
Mais moom la ñu topp.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax deretam.
Macha Allah.
Ak jikkoom ak social am.
Macha Allah.
Kon vraiment.
Non, moom sax dafa bëgg Tëngéej sa xol bi. Voilà, fii lu fi toog bëriwul.
Boo takkee ñaari soxna ci benn dëkk rek, kii sañca ba, kii sañca ba, kii gendarme. Ah waay, yaa xayti nag.
Li fi toog moom bëriwul moom. Heure bu ñu kiyee mu nga Tëngéej di saboté suñ ndox mi. Kon nag ñu ngi leen koy dénk. Voilà, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam lu sedd guy. Merci beaucoup.
Demal gis daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Defe naa bi monsieur le maire Assane waxee rek, tëjoon na wax bi. Xanaa gërëm mbokk yi fi teew rek, di leen wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Ah, nit ki moom, ki nga bokkal nga jóg pour jàppale ko, kooku jaamu Yàlla si la bokk. Te yéen a toog xalaat jóg ne war ngeen ko mën a jàppale, kooku xalaat bu rafet boobu ngeen am ko, dëgg Yàlla dinañ ko gërëm. Sant ñun it loolu mooy suñu mébét, ndax man magam laa. Yàlla dogal na lii ñuy def nii, ah, ñun def nañ ko ba tàyyi balaa ñoom ñoo dugg ci politique. Kon bu ñu demee ba président de la République tànn ko parmi 11 communes yi nekk département Rufisque, parmi beaucoup de candidats, ah, dañu sant suñu borom ba pare, sant président de la République, xam ne tànnam boobu bu soobee Yàlla du nil. Am nañ si yaakaar, incha Allah rabbi, que le 31 juillet ndam li dinañ ko dégg au niveau du département de Rufisque, ndam lu rëy ñu am ko bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ah, te loolu nit nitam mooy garabam, te nit ki nag li nga ji rek nga mën a récolter. Loolu def si nit ñi démb, bi bis bi jotee si ngay xam sa bopp. Yàlla xol lay fay si nit. Loo def démb ak barka démb, bis bu sa bis jotee da ngay xam ndax lan nga liggéeyoon suñu borom. Suñu borom boo koy liggéey da nga koy jaar si doomu aadama. Te honorable député maire li mu def si doomu aadama yi bari na, bari waay boo xam ne bu ñu ko lim du fi jeex. Li si gën a am solo mooy respecté sa waajur. Du jóg te demul si waajuram mu taalal ko loxo mu ñaan ko, loolu rek doy na ñaan. Waxuma la ak doomu aadama yi defal lu baax ñu koy ñaanal.
Yàlla ki nga defal xolam bu tooy sedd guyum, loo ko defal mu ñaanal daf lay dal. Kon lii ñu dugg nii, Yàlla na si dugg bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulillahi rabbil alamin. Duñu ñaari nit, benn nit lañu, ndax benn département la ñu am. Kii dëkk Tëngéej ak kii dëkk Tivaouane Peulh ak kii dëkk Yène ak Sébikotane ak Bambilor ak Déen, yëpp benn lañu. Benn constance la ñu am, mooy fexe ba honorable député maire, yaakaar bi Macky Sall am ci moom, département bi am ko, Yàlla defal ñu ci ndam. Te incha Allah rabbi dina ko def, ndax nañ toog nañu, moom waxal ko boppam. Nee na choix bi si Ndiagne la, mënoon naa ko nekk si keneen, mais sama xel ak sama xalaat bi ma xoolee laa xam ne moom mi ma laa ko war a jox. Li tax mu jox ko nag, président Barrow wax na ko léegi, nit ko fekk da nga jubóo say mbokk. Ah, bis bu ne jóg leen jot, boo jógee defe naa ne boo doon dox 10 pas, bootul benn ngay dox, li si des yëpp say mbokk ñoo la koy doxal. Ah, moo tax ànd jubóog say mbokk mu am solo. Lii daf ñuy yee ñun ëllëg. Pourquoi Macky Sall tàll monsieur le maire Ndiagne Diop? Si jëfam la ak si taxawaayam si ay mbokkam. Kenn ku ne boo jógee fii di nga xam ne que taxawaay mbokk ni la amee solo. Ëllëg bu ñu lay àtte doo ko fekk, ndax président buy tànn, monsieur le maire fekke wu ko, kenn fekku ko, moom moo toog ak ay conseillers ñu xam ne lii kii war a tànn département de Tëngéej. Kon Yàlla na Yàlla defal ko ndam, Yàlla defal ko cet. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla que ne fii ba jour élection yi bu kenn tayal, na kenn ku ne jóg, bu kenn féetale kenn fenn, kii fële la bokkoon bàyyi ko fa de, dem nañ leen jëli ko, ndax loolu lañ si soxla. Politique addition lañ si xam, mais xamuñ soustraction. Na yokku ba Yàlla may ñu ndam li. Bu ëllëgee kenn ku ne na nga jël ndam li def ko sa ndamu bopp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, honorable député maire ak say adjoint ak ñi nga xam ne te yéen a bokk département bi, muy ay ministre, ay directeur ak i maire, ah, sur kenn ku nekk wax dëgg Yàlla, Yàlla siggil la ci ndam li nga xam ne département bi am na ko, Sénégal am na ko. Ndax président bu amee majorité à l'Assemblée nationale mooy wane ne tey dina mën a gouverner bu baax, projet yi mu war a dese war ko def ci Sénégal dina ko mën a àggale ak jàmm ak salaam. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm aussi monsieur le maire Assane Bey ak Mbaye, seen kàddu yi rafet na. Madame la directrice aussi ñu ngi lay dalal jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla waar wi ñu jëm nii, Yàlla nañ si Yàlla xalal ñu ko ba ñu am ci ndam. Ah, waaw. Waaw, loolu laa bëggoon wax. Challenge la, challenge la, te am nañu yaakaar ne loolu di nga ko réussir.
Waaw.
Te Yàlla am na doomu diggante ci doomu aadama suñu jigéen, am nañu yaakaar si ne suñu njiglaay ngay doon, te incha Allah Yàlla dina ko def. Ndax tey dañ koy séntu si ndox, mais si doomu aadama, te sa comportement war a ne bërigo bu deful dara mën na yëngatu, mais bu defee dara day tey. Kon Yàlla na Yàlla defal cet. Loolu laa ci doon wax. Di ñaan Yàlla waa dàngu yi, ah, seen mbir yéen ngi def lu baax, ndax kii sama mbokk xewle na, naa jóg dem jàppale ko. Bu ko ñëpp defoon ni yéen, def naa ne du jar sax ñu def campagne. Merci.
C'est bon. C'est bon. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen baal àq, di leen baalu àq.
Ousmane, ñu déglu.
Di rafetlu ñuy toogaay fi ñoom ñëpp, waaye di jéggalu ñi nga xam ñu ngi fi toog ñëpp, di leen baal àq, di leen baalu àq. Ñun waa association Jàppal Ma Jàpp ñoo defal nii l'honorable député Ndiagne Diop. Li tax ñu def ko nag leen rek sa def ñu honoré woon benn jour suñu benn événement bu ñu am de journée de prière et d'exposition bu ñu doon def fii ci Bambilor depuis le 25 décembre. Photo bi depuis le 25 décembre ba léegi mu ngi ci. Xamuñu woon lu ñuy def pour jox ko, parce que nous n'avons pas assez de temps, amuñu woon jot. Moom tamit noonu wax gisoon ko jafe woon na, mais borom bi xëy na tey jii la dogaloon ne photo bii tey lañ koy jox. Donc ñu koy jéggalu, di ko baal àq, di ko baalu àq, waaye di baalu ñu fi nekk ñëpp àq. Loolu moo tax waa Jàpp Ma Jàpp déplacé wu tey indil ko photo bii kese ngir lan sargal ko, rendre hommage ko, waaye remercier ko ci déplacement bi mu déplacé woon ñëw suñu événement boobu. Moo tax ñu jël photo bi defal ko depuis le 25 décembre ba léegi mu ngi ci ñun. Loolu moo taxoon ñu defal photo bi uniquement pour indi ko ko, ndax déplacement bi mu defal ci ñun. Loolu moo waral photo bi ñu koy joxe ci turu waa Jàppal Ma Jàpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di remercier ñëpp. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf. D'abord bala maa wax ci jàppal leen, ndax li ngeen def dafa rëy ci man. Manoon ngeen ne bañ a déplacé, mais maas mi daf di doom ju mat.
Naka àdduna doo ci sonn, ndax gis nga képp kuy taxaw sa waajur rek, Yàlla taxaw la. Keroog samedi daral bi dañu toog, ma ne ko am nga xar? Mu ne ma am naa xar. Ma ne ko sa yaay jëndal nga ko xar? Mu ne ma ci kanam. Ma ne ko am lii, maa la ko dollee, nga dem dolli ko ci li ngay jënd, dem jëndal sa yaay. Yaayam nag moo yar sama soxna ak dem ci Yàlla ci Ndey Fall. Moo tax bi ma gisee ñii di wax, fàtte woon naa leen. Kolle mooy borom kër gi, mooy sama aaw. Isa di suñu jabaru mag, muy man mi ak Zal Mële. Serigne Jonn mooy jëkkëram. Yaayu Serigne Jonn mi doon jëkkëru Isa ak sama yaay, seeni papa ana ama dem moom ngi foon, seeni papa bokk ndey. Donc suñu gor yëpp liste ci département de Rufisque, ñun duñu def lu dul gërëm leen, sant leen. Ngeen am yéene nag dugg këroo kër, Yàlla na leen Yàlla fay. Yaakaar nag la ñuy doyee Yàlla sax, yaakaar lañ am ci moom. Yàlla nu Yàlla may kàttan ba yaakaar bu ngeen am ci ñun, ñu jëf sax lu raw loolu. Donc madame la directrice, première may démarrer campagne, tànn directrice de campagne. Bu ma la tànnee comme directrice, c'est que yow yaa ko ndoo xadar ndoo ñoo Laylatul xadar fees, muy une femme de valeur, nekk chef de service, bàyyi service contentieux, juriste boole ci. Kon je tenais vraiment gërëm la, sant la, boole la ak sama mag jële, muy sama mag ci biir ak ci biti, matale ma fépp nag. Donc vraiment grand, maa ngi lay dénk suñu waa jàppal ma jàpp. Dañu revisiter waat l'histoire de Bambilor. Jour bu ma demee kilifa yoo xam ne woon na seen photo am na, man gëmuma woon ne yooyu sax xanaa ndaw lañu organiser wuñu sabar, organiser wuñu soirée. Lu ñuy def at mu jot, ñu jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm dajale ko, wàcce ay kaamil, ñaanal dëkk bi, ñaanal magi dëkk bi. Yàlla leen Yàlla def. Tànk maa ngi dund, bés bi lépp lu ma mën naa ko def. Yàlla leen Yàlla taxaw politique, mais Yàlla fi mu gënee fi la ko defee. Yàlla Bambilor am candidat bi di seen baay, di seen mag, di seen nijaay. Loxo ni ko waa Tëngéej, xool leen lii rek, dafa war a tax képp ku dëkk Bambilor nga xalaat. Baba Sarr laa nekkaloon ci kaw ak Dame Diop, moo Géwal Mbaye, Momar Diop ñoo bokk ndey ak baay, rakk ko Momar Diop. Si conseil la àndal, bokk ak ñoom, ànd ak Jibril Faye, dem élection, gagné Benno Bokk Yaakaar. Géwal Mbaye seen kër la nekkoon, ndax moom ñoo doon jàngandoo, muy sama xarit. Rakkam nag moo décidé dëkk Bargny, ne ñamu àndaloon nekk ak ñoom PDS ba ñu gagné commune Bargny, ñooñu la bëgg a àndal, ànd ak ñoom pour nu gagner département de Rufisque. Kon rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Bambilor, may tàllal Rasol male, mën naa ne miite la woon, dañ ko miite woon Yewwi, mais comme match am, équipe am organisé ñëw na pour football si, moo tax démissionné wul sax, mais dafa xotti licence ñëw. En tout cas vraiment merci ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc loolu moo di woon kàddu yi, monsieur le maire, vraiment merci. Tey jërë ngeen jëf. Bu ma gëstoo gis leen, gis naa Waly léegi, gis naa Baye Waly, gis naa Pape Mbaye, gis naa Saya, gis naa Pape Thiam. Ko gis leen, sama xol day feex. Gis naa Yàlla Yàlla. Cheikh, merci. Mais beneen booy bi moom escroc la rek, mooy Papa Ndiaye. Ñëpp toog, gis nga moom ñëpp taxaw, moom lay toog muy Papa. 2 heures du matin maak moom presque ñoo nekk Gorom, jële la jeunesse de Gorom ñuy waxtaan ci campagne bi. Papa.
Doom presque la gënuy dégg sax sama kàddu, ndax bi dëgg jotee wax na leen lu dëgg. Loolu laa gis. Sant leen chef ci encore, gërëm ñëpp. Am na ay jeunes yu ñëw, ay artistes, ma war leen na recevoir, mais di ngeen ma may tuuti ñu dem ñu ñaanal ñu, ñu doog a continuer. Di gërëm bu baax citoyen boo xam ne fi mu ne nii dëkkatul nag, muy ak pour nekk chef de village bu Gorom. Mooy fi mu ne foofu ci tànk yooyu la Kolos nekk. Ah, mu ngi dëkk sama gannaaw kër. Suñu quartier bi ne nañ la, ne nañ yaay délégué bi. Ah, wax nañ la loolu. Oui, ndax moo donc officiellement chef délégué de quartier bi ñu koy teg ko rek. Donc vraiment, je serai à votre disposition. Même tuuti ma gis sama yaay rek. Yi ma def yëpp war ma, mais toogaay bu yàgg bi moo tax. Ancien gloire Ousmane ay na ancien gloire de démb dafa ñëw dajeeg sama soxna ña. Kon boog wasalaam Ousmane, kon wasalaam. Ñu def ma seetlu.
Ay sama borom gaaw leen ngeen génn, honorable a ngi nii.
Yaay boy, yaay boy, ça va? Jërëjëf waa Cité Mbaye Bass. Madame la conseillère, madame la présidente, ça va? Na ngeen def? Sama nijaay. Assane kaay ni Assane. Assane. Assane.
Assane kaay toog.
Assane kaay ni. Assane, Assane. Assane toogal.
Maire dafa war a dugg ci campagne. Waaw, duñu wax ñoom caba ñu déglu ñu tuuti. Dama wax léegi ne lii dañuy ñaan Yàlla sa at mu ne ñu mën koy def. Bu élection yi jotee, Yàlla may ñu fekk suñu yaay ji, monsieur le maire tàllal ko loxo mu ñaanal ko, mu doog a jóg dugg ci biir mbooloo mi. Loolu nag dañu ñaan Yàlla, honorable député maire, président de la République gën laa wóolu, gën la joxaat cër comme ni ma la ko joxe bi cër boobu, Yàlla bu mu teggeeku. Ah, kon day dox tànk yi mu dox ni tey, monsieur le maire et madame le maire Ndoumbé Diène. Maire dafa ñëw pour ubbee campagne am. Ubbi campagne nag da ngay dem si waajuram mu tàllal ko loxo mu ñaanal ko, ñu mën a jóg dugg si biir dëkk bi. At mu nekk saa yu ñu defee élection wala ñu def campagne, fii lay njëkkee. Yàlla nañu ko yàgg a def. Yàlla yàggal suñu yaay, yaay Yàlla yokk wéram ba ëllëg ñu toogaat fii nekk am nañu ndam li ñaanaatal ñu. Donc loolu lañ doon ubbee.
Nan la? Asalaamaaleykum. Ñu ngi wax bisimilahi rahmaani rahim. Di commencé nag fii nga xam ne nag mooy suñu tab, muy suñu yaay ji nga xam ne saa bu ñu ñaanalee rek, bu ñu demee uti dañuy am.
Ñuy door a commencé di door a door di la tàllal loxo, lii ñuy uti Yàlla seddal ko ba ñu am ndam lu rëy, parce que nag defe naa ni kii Macky Sall wóolu tekk suñu kanam, lépp loo xam ne tey tàllal na ko loxo askan bi, askan bi war nañ kaa defal loolu, parce que bàyyiwul kenn si social, si développement. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ak si sa barke, lépp loo xam ne ñaanal nga ko tey si départ am bii di premier jour campagne, Yàlla defal ko ko. Yaay booy, ñu ngi lay tàllal suñu loxo nga ñaanal ñu, ñu gagné la ak score boo xam ne une large victoire le 31 janvier, ba nga xam ne tey waxuma la sax honorable député, mais dina bokk ci bureau Assemblée nationale. Merci beaucoup.
Voilà, di am mbégte bu baax ñëwaat fii sàkku siwaat ñaan. Waaye yàgg nañ ko def mu jig ñu, moo tax tey ñu ni bala ñoo dugg ci benn kër dañuy ñëw fii comme ni nga daan ñu ko defale, nga ñaanal ñu. Tey nag lañ gën a soxla sa ñaan. Voilà, nga ñaanal ñu Yàlla may ñu ndam, Yàlla dugalaat sa waaye Assemblée nationale, Yàlla gën ko jubaale ak xaritam président de la République. Sa waaye président moo ko jàppal boppam. Kon nag ñaanal leen Yàlla musal leen si saytaane ak cat, Yàlla may ñu ndam lu yaatoo yaatu. Voilà, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la fi, yokk wér gi bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jërëjëf.
Maaleykum, ñuy nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp tamit. Waa di wax ni ñu ngi sant Yàlla, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ay wayjur, waaye rawatina ki nga xamante ni tey moom lañ fi fekk. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla jàppale ba ñu jaar fi ñu daan jaar. Man en tant que directrice de campagne bu honorable Ndiagne Diop, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Ñu ñëw tey di ziar ci suñu yaay, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, may ko wér ak wérle, muy fekkee tam saa su ne suñu ay victoire. Di gërëm it waa Bambilor yëpp, waaye rawatina tamit département de Rufisque. Jërë ngeen jëf, merci.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci ne turam ak santam. Mais damay ñaan yaay nga may ma tuuti ma gërëm ñii ma àndal. Fu sa doom àgg tey ginnaaw say ñaan, askan wii la yaay. Bàyyi nañ seen lépp ngir sama jëmm ju xeebu ji. Kon lim kàddu yu may jëkk wax mooy gërëm leen bu baax, sant leen. Du ci jikko, du ci askan, du ci njàng, du xam-xam bu ma leen ëppee ba kenn ku ci ne bàyyi loo jàppoon tokk topp sama gannaaw. Kon man aw ma seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Yaay, am na ñoo xam ne Tëngéej lañ jóge, quartier bu ne ci Tëngéej, ñi ci des commune Bambilor, am na ñoo xam ne ñu ngi jóge sax commune Sangalkam. Ngir lan? Ngir bokk ak man sas bi nga xam ne président Macky Sall am na yéene jooju ci man, dénk ma pour ma diriger liste départementale bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci département de Tëngéej. Kooku nag ñun amatul nuñ koy fay, desalatunu dara. Lanu ko mën a ma fay mooy dimanche 31 juillet, résultat yi gën ci région de Dakar, nu mën a gagné département de Rufisque lu ëpp 60 % ba 70 %. Loolu moo tax yaay musuma dem campagne te ñëwuma tàllal la samay loxo, musuma laa tàllal samay loxo te Yàlla mayuma ndam. Kon yaay dundal, ñun ñi ànd di sa njaboot tey du man mii rek nga jur, mais képp ku ne fii sa doom la. Boo bokkul ak yaayam ci wàllu ndey, bokk nga ak yaayam ci wàllu papa. Kon sa njaboot ñoo ñëw tàllal la suñuy loxo, sàkku si sa barke maam, ndax dañuy wax gorom Gànna Njaay moom dong moo des si li Gànna Njaay jur. Sama maam Gànna Njaay mu ngi aji 1968 la demoon màkk. Moom mii du caatam de, mais caatu Gànna Njaay jiitu na, moom mi moo fi des.
Kon Yàlla na la fi yàgg fekk, nga yàgg ñu ñaanal. Mais yaay, bala nga ñoo ñaanal, ñaanalal Macky Sall, ndax moo tànn sa njaboot dénk leen. Ñun ñii la dénk département bi, ndax du ma ko féetewoo, ndax bu doon sama jëmm rek la du ma ko jox, mais askan wii moo tax mu ne àndal ak askan wi ma dénk leen département de Rufisque. May sàkku si sa barke waajur, te xam naa sa diggante ak sama waajur, loo ma ñaanal Yàlla dina ko def. Barke Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, lu mu ma ñaanal Yàlla def ko. Billaahi wallaahi taalaahi. Kon yaay, ñu lay ñaan nga ñaanal président Macky Sall, Yàlla may ko ndam lii nu jublu, Yàlla may ko ci ndam lu raw sax njortoom. Su ko ci amee, ñun ñëpp am nañ ko. Yaay, may balu àq it askanu commune Bambilor, awma seen pay, talatuñu dara, muy suba, muy guddi, muy bëccëg, muy ngoon, ngir sama jëmm ju xeebu ji. Yaay, boo doon jël junni nit yi ëpp xam-xam ci commune Bambilor, du ma ci bokk, mais ku ci ne da nga jël sa xam-xam ak sa man-man ak sa daraja ak lépp teg fële. Fu ma ootee, lu nit jàppoon bàyyiwu. Kon ñooñu aw ma seen pay. Ma bëgg loo may ñaanal nga jiital leen ci ñoom. Madame le maire, monsieur le maire, jërë ngeen jëf. Su ma nee nag jërë ngeen jëf, dama bëgg ngeen transmettre message boobu ñi nga xam ne ñoo topp ci yéen. May gërëm les responsables de la ville de Rufisque, de Bargny, de Sébikotane. Ñu ngi fi, ñii jóge nañ Sébikotane, ñii jóge Bargny, ñii jóge Tëngéej, ñii jóge yéen. Kon yaay, ñaanalal ma ñëpp li nuy ut ci bés bi 31 juillet, Yàlla may ñu ci ndam, te ndam lu mu nu ci may, Yàlla na doon ndam lu sedd guy, ba taxawaay bi ñu am yi yaakaar ma taxaw ko Assemblée nationale, Yàlla may ñu kàttan ba nu mën ko faa taxaw. Loolu moo di woon kàddu yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bismillah.
الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Suuratu kër njeñ mi, njeñ mi li mu yóotu, Yàlla na si jot. Bu si jotee, Yàlla na doon wërsëgam. Diggante Macky Sall, Yàlla bu si saay saay, Yàlla na Yàlla tàpp seeni xol, Yàlla na ko Yàlla làq fa yàq yeggul. Njeñ, ni nga ma suturaale, suturaale ko say bokk, Yàlla na la Yàlla suturaale. Ndam li nga yóotu nag, Allah kulin Yàlla mën na la kaa may, ndax sa jikko may na la ko, sa fulla may na la ko, sa bëggeel ak nit may na la ko, amul kenn ku la sikk. Yàlla na la Yàlla lafal cat, Yàlla na la Yàlla lafal cat ak mboolem ñi nga àndal. Macky Sall, toogaay bi mu toog, Yàlla na si toog ba àllaa tireete. Yow it li mu la jox, Yàlla na nga si nekk ba àllaa tireete. Maa ngi ñaan si sama barke baay Gànni Njaay, ku nekk dégg nag lépp lu mu daan ñaan, Yàlla na la topp, Yàlla na la topp, Yàlla na nga ànd ak Macky Sall ba yéen ñëpp ngeen naan laa tireete. Yàlla na la Yàlla làq fa yàq yeegul. Masha Sall Diop, maa ngi lay gërëm.
Suñuy tante ak suñu sœur Oumy Niang.
Mais nga wax leen ne moom may ab aawa de, fii laa jëlee aawa de.
Waaw, di wax comme ni ko monsieur le maire waxee léegi, fii lañ jëlee suñu aawo. Aawo boo xam ne wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla defal cet. Aawo bu mucc ayib, bu mën a wuuf, bu mën a dalal doomu aadama. Di ñaan Yàlla góor gi, yal na yàgg fekk fi nga toog, Yàlla yokk sa wér, nga yàgg ñu ñaanal. Te sa ñaan am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax, ndax monsieur le maire léegi dafa jóge kër yaayam, tàllal ko loxo mu ñaanal ko, mu ne maa ngi dem kër Baye Déthié. Baye Déthié nag, ku ko xamul, mooy imam ratib bu Gorom 2. Ah, góor gi Yàlla baaxal la. Ah, li nekk si doomu aadama yëpp mënuñu ko wax, mais ku Yàlla teel boppam la. Dañu ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko suñu kanam, ñu yàgg ko fekk fii mu ñuy ñaanal. Monsieur le maire dafa ñëw pour mu ñaanal ko, mu mën a jógaat dugg si campagne, ndax booy campagne Yaa nga war a commencé si sa kër, te fii këram la, ndax fa nga jëlee sa aawo, sa waajur nekk fa, looy jóg di ko defi, boo ëlbati ko jàkkaarloo moom, tàllal ko loxo, ba la ñaanale, Yàlla dina ko nangu. Kon loolu moo waral góor gi tànk yi di wax mbooloo mi fi teew yëpp, kenn ku ne na nga teewlu góor gi mën a ñaanal honorable député maire, ñu mën a jóg dugg si yeneen kilifa yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi. Mais daal dafa fa ñëw pour tàggu la, ñëw aussi pour tàllal loxo nga ñaanal ko, ndax président de la République daf ko def mu def candidat département élection député yi. 11 commune nag moo am si département Tëngéej. Yàlla dogal na moom ñu tànn ko comme mu nekk candidat département. Ajuma bii passé mooy ñaareelu ajuma bi ñu demee woon si président de la République, mu ne tànn bi mu tànn monsieur le député maire Ndiagne Diop du tànnantu, lu mu segg segg la, xoolaat ko si parmi ay responsable nekk si département bi, mu yaakaar ko, wóolu ko, moo tax mu tànn ko def ko candidat département. Tànn président de la République nag du tànneef, du tànnantu, tànneef la boo xam ne moom moo koy seetul boppam. Te ñun fii tey ñu nekk, mën naa am lu ñu fiy def yëpp moom yëg na ko, te bu doon man rek tey du ma am ku ma ko renseigner, mais tey suba ba ngoon li xew si Sénégal dina ko yëg. Kon ku mel noonu xam na ci géttam bu si soox ak bu si dox dox normal. Gétt gi boo demee ba xool say nag, li nga xam buy soox, boo xam ne béjjén bi dafa damm fii, ak boo xam ne vraiment nag bu mat la, bu ko yaakaar na ko mën na ko yóbbu présenté ko fu ne. Moo tax mu tànn honorable député maire def ko candidat département Benno Bokk Yaakaar. Benno boobu nag du benn parti, parti yu bari la bokk ak APR, ñu tuddee seen bopp Benno Bokk Yaakaar. Yaakaar bu ñu yaakaar nag mooy Yàlla may leen ndam le 31 juillet. Di si xeebuñu seeni ñaan, ñaan gi ngay commencé pour honorable député maire, na nga si dolli defal ko président de la République, ndax mu am majorité Assemblée nationale pour mën a continuer gouverner Sénégal nañu ko bëggee ak ni mu ko sa xalaate. Loolu daal mooy ubbite bi. Ah, ñu war a delluwaat kaddu gi honorable député maire, mu wax ak yow ñaari kaddu nga dégg ko defal ñaan.
Imam, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Nga lay nangul.
Di ziar bu baax sa jarbaat di imam Andoy, di sa loxo, di nuyu sama goro bële muy Abdou Aziz Diagne, di magu sama soxna, ma mën na wax na mooy sa taawit. Di nuyu kilifay gorom yi ma fi fekk. Gis naa fi gànnaloo, gis naa Xaadim Jéen jaraaf di suñu mag, yar naa Pap Diagne laay gis na le lampe bi moo ma xaw a bët. Cheikh bokkul si kilifay gorom. Ah non, Cheikh bokkul si, suñu rakk la. Waaw, Pap Ndoy suñu mag ak ñi nga xam ne gisuma leen. Imam, ma ànd ak délégation boo xam ne ci département bi lañ jógee. Yaakaar naa tey laa mos a ñëw sa kër ànd ak département bi. Dinaa wax nag lu tax, mais su ma daan ñëw sa njaboot laa daan àndal bi dëkk ci commune Bambilor. Mais tey njabootu Tëngéej, njabootu Yeen, njabootu Sébikotane, njabootu Bargny, njabootu Tivaouane Peulh Niaga, yaakaar naa 11 communes yi sa njaboot ñoo daje ñëw fii ànd ak seen rakk, seen xarit, seen mbokk. Yàlla def président Macky Sall ne ko jiiteel ma département bi, mais àndal ma ko coalition Benno Bokk Yaakaar, ngeen dem ci askan wi waxtaan ak ñoom pour que 31 juillet Yàlla may nu ñu fekk ko te tal ko, ñu dem élection mu am majorité département de Rufisque, ñu gagné ko largement ba ñeenti député yi nga xam ne teg na ko fi, muy Souleymane Ndoye ak Seydou Diouf ci liste nationale bi, man ak Diary Diène ñu nekk ci liste départementale bi. Yàlla may ñu ndam lu raw sax sunu njort. Imaam, loolu mooy suñuy tànk. Sa njaboot nag musul dugg fii di dem élection. Wax naa ko léegi sama yaay, nee naa ko musuma jóg dugg ci kër gi ànd ak askan wi, tàllal la samay loxo di dem élection, nga ñaanal ma ta Yàlla may ma ndam. Mais la ma wax ci moom it, loolu mën naa ko wax it ci yow. Musuma dugg ci kër gi tàllal la samay loxo di dem élection te Yàlla mayu ma ndam, musul am. Nu xam nag tey bu ñu doon xool Deretu Seydi Hadj Malick mën nañ la cee boole nag, ndax xamoo nag lu dul loolu, xamoo leneen lu dul loolu. Dinaa ci jox benn xissa boo xam ne ci sa gémmiñ laa ko dégg. Dafa tëdd ba guddi, Serigne Babacar feeñu ko, ne ko demal ci Serigne Mansour mu jox la sa ijaaza. Du noonu? Mu yeewu dem Tiwaawan. Bi mu demee nuyoog Serigne Mansour, mu ne ko: "Yow de la ma góor gi booleel." Yëkkati ngegenaayam, naka lii la ma góor gi ne naa la ko jox. Kon bu nuy wax nitu Yàlla, bokk nga ci nitu Yàlla yi. Serigne Babacar Sy moo ko feeñu, ne ko demal ci Serigne Mansour. Bi mu demee ci Serigne Mansour, waxu ko Serigne Mansour ne ko lii moo ma yëkkati. Serigne Mansour a ko gis, téye ci loxo bi, ne ko yow de la ma góor gi booleel. Yëkkati ngegenaayam, génn li mu ko booleel, naka mu ngi ne mu ne ma jox la ko.
Dooguma la de, bi mu demee Fass, noonu la ko maam Cheikh Ahmed Tidiane feeñoo.
Waaw.
Wax mu ñëw laajte ko si mbooloo mi, jox ko ijaasa.
Muy moom góor gi. Kon musuma ñaanal lu Yàlla nanguwul. Tey ki may denc muy Ami Collé, yaayam a nga nële toog, mooy aawaam ci kër gi, moom mii moo koy denc. Bu ma ko dencee bésab, bu ma ko dencee ba heure bii, moom mii moo taxaw taxawaayu kilifa. Booba amuma sax lu ma joxe may gu jëkk, mais xam na ne ñaar ñi bëggante nañu, muy kilifa, mu ne ma ñëwal ñu may la soxna, laaju ñu la dara. 5000 laa jox Collé, lebaat ko 1000 bi. Barke Serigne Babacar Sy, 5000 laa ko jox may gu jëkk. Moussa Diop mu ngi ci mbooloo mi.
Muy woon jàkk ji, jàkk ji la.
5000 yooyu, ndem ci Yàlla si Serigne Ndiaye moo ma may 3000 yi. Moo tax muy Korsole Ndiaye. Gaañu na, sama doomu nijaay la. Moo ma jox 3000, ma yor 2000, dem ba foofu joxe may gu jëkk, naka alaat ma 1000 bi. 1000 bi, bi ma ko koy fay boobu jippi saari ci kanam wës laa ko delloowaate. Doomam ci kanamam laa ko delloowaat 1000 bi. Kon bu dee barkeel, sëy bu barkeel tey, moom xam na ne doomam jooju moom ma jox tey kër ga ma génne bi may ñëw fii, su ma deewoon doom du ko doon, moo ko moom. Maa ngi leen di wax sànq bi may génn sama kër yaay, néegu ñax ci laa juddoo, ci pajaas. Pajaas yaakaar naa gone yu bari xamatuñ ko. Ay saakuy ceeb la yu ñu daan ñaw, jëlam ñaxam boobu dugal ci biir. Si laa juddu, mais fierté la pour man. Barke Serigne Babacar Sy. Gis nga, ku nawlawul sa démb, àdduna raw na la. Kon imam, jërëjëf. Démb dama fi ñëw, yow laa àndal. Kii doomam la, Mansour, sécurité Serigne Moustapha Sy Moustarchidine, taawam Serigne Moustapha Sy la ko tudde. Taaw bi mag la, rakku taaw bi man mi la ko tudde. Ci sécurité bi doon sécuriser Serigne Moustapha Sy Moustarchidine ci la bokk. Mais bu ci génnee, péete moo tax mu génn ci. Mu ne sama goro du politique, may ànd ak keneen ko dul sama goro, moom Mansour Seck mi. Ñu ne ko kon génnal ci sécurité bi. Te yaakaar naa loolu élection 2000 lan la woon, voilà, jamono 2007 yooyu boobu réew mi la ak Idrissa Seck. Mu xam ne lii ci laay yëngu, mu ne fi sama jëkkëru mag di yëngu, non bu gestoo rek war na maa gis. Loolu moo ko génne ci sécurité bi. Ma koy gërëm bu baax. Ma ñëw fi démb wax ko papaam, gërëm ko, sant ko, te manumaa xam soxlas Mansour moom kër gi moo dëkk fii. Man xaw ma kii soxlaam. Bu amoon soxla bay dee it, du fëgg sama bunte na lii mooy sama soxla. Démb ñëw naa fi seedewaat loolu ci papaam. Kon ma lay gërëm bu baax, di la sant. Magama nga nële di Abdou, noo bokk genn maas ak suñu imam bi. Mais ñi aw ma seen fay, Yàlla moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Réccu ma it seen rakk ji nga xam ne moom lay denc, muy Collé. Tey fu ma àgg ginnaaw ndey ak baay, Barke Serigne Babacar Sy moo ma fa yóbbu. Muñal na ma lépp luy muñ. Ça, c'est la vérité. Lépp luy muñ. Moom xoolul lu ma am ak lu ma amul. Xool la, manumaa xam sax soxlaam. Ndax nag ku ko xam ci liggéey la ko xamee. Ba mu nekkee xale bu ndaw lay liggéey, di teral boppam, mu di ma teral ba ma mën a oññeeku di ko teral. Kon imaam, loolu mënuma ko woon a bañ a wax ci sama mbokk yi, ci sama xarit yi. Man du ma nit ku rëy, te lu ma nit defal rek ma wax ko. Ci lu baax, barke Serigne Babacar Sy, lu ma nit defal ci lu baax ma wax ko. Kon maa ngi koy gërëm bu baax. Maa ngi koy sant xaddi. Maa ngi gërëm bu baax Ami Collé. Njabootam gi nu Yàlla booleel, Yàlla nañu sut seen maam aw fan. Banjere Ndoy, Yàlla nañu sut seen maam seen gaañ aw fan ci barke yonent bi. Seral na sama xol, seral na ko guddi, seral na ko bëccëg, te du ma tricher nag. Daf ma mus a kol, daf ma mus a wax benn bés, mu ne ma: lu ma la mënula may yow, du ma ko may sax yaay ji ma jur. Musul fay, fay xamu ko. Loolu bokkul ci dundam. Amul lu koy naqari lu mu mënul muñ. Kon loolu daal, imaam, moo taxoon ma ne naa ñëw vraiment gërëm la, sant la, gërëm njaboot gi. Pap mooy seen taaw, Pap Diagne Male mooy magu Abdou mii. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Su ma jullee it, Njaañeen laay jëkk dugg. Damay dugg Njaañeen, dugg kër Baye Aliou Diène, ndax benn famille bi la. Su ma fa tegaatee duggaat kër gi laay dugg, te kii laay ànd, te kii seen doomi nijaay la. Di lépp nag ci man. Fu ma góor mag waroon a féete ak Maysa àndooy jëm mii, imaam mu ngi ma fay féete. Nit ñi dañoo yaakaar ne àdduna ak li ci biir laa ko defal, mais barke Serigne Babacar Sy, lépp lu ma koy defal rek la ma defal raw na ko. Démb dafa tëjoog man, ne ma damaa bëgg dem Saloum, boori Gàmbi, te dara yëkkatiw ko nag lu dul taxawu ma. Waxu ko Ama Demba, defalu ko Ama Demba mi mu bokkal ndey ak baay. Moom mii, billaahi, defalu ko Ama Demba mi mu bokkal ndey ak baay. Gis nga moog Zal mii, fu ma góor mag waroon a féete, Zal day taal otaam, fu mu xalaat ne mën na faa dem utali ma ñaan, dina ko fa def. Mu ngi nii, yor naa, yorul, yor na, laajuma sax, du ma laaj. Loolu imaam ngay suñu kilifa, bu ñu toogee dinaa la seede loolu ci ñoom. Yaayu Zal ak yaayu Ousmane mi ñoo bokk ndey. Cheikh Sané mi, kii rakku Zal la, magam Zal a ko yor ba may ko jëkkër, ma recruter ko ci commune bi, muy ak su ñàng fay. Kon imaam, loolu moo doon kàddu yi, maa ngi guddal, ragaluma nag samay goro nag, waaye nag lu baax liñ ma defal rek laay wax. Jërëjëf, jërëjëf.
Sama xutba nag décortiqué nga ko bu leer nañ.
Gis nga ko.
Ak journaliste bi. Waaw, di ko gërëm, di ko sant, gërëm mbooloo mi, di leen sant, di ñaan Yàlla li ñu am yéene ci moom, Yàlla na ko suñu Borom def bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ànd te ren fees soxna si Zawiya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la ñu fekkante. Mu ne ma ndeke moom la def directrice campagne. Damay seede, benn seede lay def ci moom. Benn seede lay def, imaam defal ñu ñaan. Gërëm ko, sant ko moom tam. Xam ko depuis 40 ans ñuy ànd. Sama yaay ki jur sama yaay, ki jur yaayam, ki jur yaayu Zaal, ñoo bokk ndey ak baay, muy Biram Njaay, Gànna Njaay, Malick Njaay. Sama maam moo doon imaam fii, maamam di woon chef de village ak maami Zal. Damay def benn seede, dañ ko waxtaane léegi, xamatuma nag ban année la. Omar Gueye bi muy njëkk a yor communauté rurale bi, am na beneen parti boo xam ne monsieur le maire bu mu féete rek kooko gagné.
Parti socialiste 2002 la.
2002. Ma tëdd ba fajar fii ay oto. Am na ñu si gaañu nag, Elimane Ndoye si la woon, gaañu na. Ku ñu doon wax Grand Diagne, député ñàgg ba, Khalifa Xumma gaañu na. Yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñu fëgg ma fajar, ñu ne dañ leen wax ne am na ku ñuy wax Andoy Diène, xaritu Ndiagne Diop la, nañ dem waxtaan ak moom. Booba dëgër na.
Déglu leen bu baax li muy wax.
Booba affaire bi c'était difficile. Omar Gueye bu Ngoma daf ko war a gagné.
Ngoma dafa am 15 députés, 15 conseillers. Commune bi, commune rurale bi 32 la woon. Ngoma am 15.
Man ma yor 5, Oumar Gueye yor 12. 5 yi, ku mu àndal nga gañe.
Waaw, moom daal ku mu àndal mu gañe. Ñu yee ma fajar fii, ma dem. Booba dañuy bay, moom mii dañ doon bay si àll bi rek. Mu bay haricot, mu nangu, mu def benn néegu, benn néeg la woon, mu am zinc. Kër kii si la juddoo booba, keneen ki juddoogul, Jibi Saari. Léegi ñu wax loolu, ma ne leen nañ dem, ñu dem, ñu gaare oto yi fële, ma dugg fagg ko, ñu waxtaan. Mu ne ma sama ngor nu ma koy dindee, bu ma dindee sama ngor ak sama ñaari doom boobu juddu nañ sax ñaar ñi, Jibi Saari, Ousseynou, ñu ngi nekk xale yu ndaw. Xam nga am na boo xam ne da ngaa tawte, zinc yi di sotti ndox, nga yee ma fajar ne ma Kolle mer na tey de, xale yi dañoo jonkat ba fajar.
C'est l'histoire.
Après ma bay kamaate, ma may ko 40 000 pour dépanner ko. Li may wax Yàlla moo tax ma koy wax de, yàgg na, kii doful, ñu bëri nañ ko teg daf, loolu dafa yàgg. Damay boobu seede rek laay def. Mu ne ma nu may def sama ngor ak Jibi Saari ak Ousseynou mi, loolu du ma ko man, ma ñëw rendre leen compte. Mu ne ma damaa wax ak ñu di biig ba pare, ñoom ñu ñoo ñëw fajar. Loolu moo tee mu ànd ak ñooñu. Omar Gueye nekk président conseil rural. Zal mii li may wax fekk na ko ak Amademba ak ay Assane Dia. Dañ koy gërëm di ko sant. Li ma mën a seede ci moom nag bëri na, Yàlla xam na ko. Kilifa diine yu mu dem si wàllu tarixa cheikh, tarixa cheikh ànd nañ fa, tarixa muridi, laayeen, ñëpp ànd na, xeebul kenn. Musul dem élection. Ci Yàlla nag, ci kàttanu Yàlla la, du ndamam, duy pexeem, du dara. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Nit amul pexe wala mu am kàttan ba dogalal boppam, suñu borom rek mooy dogal. Mais moom gëm na nit, gëm na ku ko ñaanal, fonk na nit. Loolu moo koy may ndam toujours. Musuñu ànd ma koy jay si dara. Dinaa ñëw commune, mais kii ba sax personnel bi dañu ma xam, dama ñëw sax garde yeeg yëpp ne imaam dama fay ñëw, mais jayante bu ñu si naree dugg ma bàyyi ko fële. Léeg-léeg nag ma bëgg ko attaquer si mbooloo, xool xale yi bàyyi, ñu wéet, ñu discuter, weerante ba sonn. Kenn musu ñii musuñu xam sax. Maa ngi de passage gërëm ñii, sant leen. Kële sama doomu baay la. Bi ma fay mujj, papaam dane Pape Saliou Diène mooy imam bi foofu. Yow imam Diène, yaa kii kan moo mag kii Modou Diène? Ñu ne ko imam Diène moo mag. Mu ne lu may dogal sama kër na nga ñëw, yaa koy dogal. Maa ki nga mujjee maye, maa ko maye benn sage femme ku muy maye, maa koy maye. Nit ku am ngor la, ku am yonent bi ñi mu tànnaloo ñaar la après imam ñaan, mooy ku am diine, am jikko, am jikko bu rafet, du xeeb kenn, du xeeb dara. Président bi mu ko recevoir, lu mu waxanteeg moom wax na ma ko. Ma ne ko man xam naa sa audace, boo xisee ba taxaw ak moom, loo bëgg a wax di nga ko wax. Mu ne ma lu ma ko war a wax, wax naa ko ko sur le plan social, finance, ba foncier et tout. Te boo waxee ak yow da nga koy, bu ñu duggee Touba ay sëñ Abdou Karim ak yëpp, am na sëñ Mourtala bu ñu kii mon copain monsieur le maire, ndax yi mu yëngoo da nga koy bëgg a def xarit. Lépp dama ko teewe de. Nit ku baax la, nit ku tabale, nit ku fonk nit la. May ñaan ñëpp ñu ànd ak moom, ñu ànd ak moom te Yàlla rek tax. Bu ñu ko defee, incha Allah, Yàlla mën nañu may ndam. Yàlla na ko Yàlla may bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kii nag sama nijaay la, may porte parole am. Bu ma jiitee wax naa ko barke démb, Sidi Dieng ak yeneen imam, bu ñu demee ba koy dañ koy accompagner rek, mais ba léegi mooy imam ratib bi, ndomba tànk bi di dañ. Dañ koy gërëm moom tam. Xaru tabaski jëndal na ko, xaftaan bu mu sol bu rafet, daraam bi mu sol lépp moo koy def, da koy teral, oto mu andil ko. Loolu la koy def, loolu mu koy defal. Man damay jëndal oto gi yëpp, damay gaare sama oto di dem charrette, ñu ne lu tax moo am oto, mais loolu laa xam. Nit ku baax la, ku am jikko bu rafet la, ku neex a waxanteel la, dëgër na nag. Jërëjëf. En tout cas bëgguma guddal. Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm ñëpp, Yàlla na ko Yàlla may ndam bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñiy gërëm mbooloo mi, di ñaan imaam nag mu defal ñu ñaan, ñëpp tàllal te ñu gëm li muy ñaan. Bu ñu ko gëmee suñu borom di
Ak sant di leen ñaanal Yàlla, kenn ku ci nekk fa nga jëm, Yàlla na la fa Yàlla jiitu. Loo fa bëgg Yàlla na Yàlla, loo fa bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii nag moom Yàllaa nu boole. Depuis ma ñëwee ci dëkk bi ba léegi, Yàllaa nu boole baak moom. Damay tëdd ba guddi, ma gént gis ko, mu ne ma imaam, ma ne ko labbayka, mu ne ma nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ma ne ko incha Allah. Dinay tëdd ba guddi, ma jóg yeesal sama njàpp, lal sama sijaada, def ay ñaan yu bari ci moom, ci bëgg-bëggam, ci ñaan Yàlla, Yàlla nag ko Yàlla defal. Te man nag musuma jublu penku ñaan lu ma Yàlla defalul. Billahi, musuma jublu penku mukk ñaan lu ma Yàlla defalul, musul am. Kon nag ni ma ko defee sama xol bi, maa ngi ñaan ñëpp, képp ku féete ci dëkk bi wala fu dul dëkk bi, nga def doon sa xol ci moom.
Yàlla bàyyiwu ko de, Yàlla bàyyiwu ko, te mu ngi teg bëtam ci moom di ko xool, moo tax yu bari bu ragal ko, ndeke ëpp ko fit. Waaye nag li Yàlla teg bëtam ci moom moo tax yu bari mu ragal ko. Ba tax na lii ma koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu, te ba ma commencé Yàlla na Yàlla ne amiin, te ñu defal ko. Nit la ku baax, koo xam ne ginnaaw Yàlla am na lu bari ci dëkk bi. Billaahi, bu dul woon ak moom loolu dina am. Te Yàlla ragalul kenn, rusul kenn, dafa joxe cër rek. Nii nu ko bëggee ba toppe ko, def ko muy sunu laa ilaha illallah, noonu la ko Yàlla defee. Yàlla daf ko fonk trop. Kon nag képp ku ma dégg sama ndigal, bët yi ma koy xool, na nga ko xool, na nga ko xool bët yooyu. Moo di Yàlla jàmmal ko, yokk wërsëgam, jubale ko ñi mu àndal, te fu mu toll Yàlla nay am ndam. Yàlla ba mu dégg échec mukk ci barke Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ko ñaan fii sama kër gi ngeen fekke, maa koy ñaan fu ngeen fekkewul. Yàlla na ko Yàlla teral. Man doyalaguma ci moom de, man laa wax, doyalaguma ci moom. Li ma ñaan ci Yàlla moo di fu mu bëgg egg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci barke Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal moo doon samay wax ci moom. Bismillah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wala nawmun. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani, wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali, wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli, wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijali sama al-a'da'i. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan, wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan. Allahumma akfini bi jalalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma akfini bi jalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bi fadlika amman siwaka. Allahumma inni as'aluka bismika al-maqsum al-maknun, tahir al-mutahhir al-muqaddas al-hayy al-qayyum, rahman rahim, zil jalali wal ikram, bi rahmatika astaghithu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma inni as'aluka bi taysiri matlubi wa naili marghubi wa kashfil kurubi wa ghufrani zunubi wa sitrani uyubi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bu baax a baax, gis nañu sa acte yi ngay def ci dëkk bi yëpp, rawatina Montagne. Waa Montagne ñu ngi lay sant di la gërëm, honorable. Ñu ngi lay sant di la gërëm, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Yal na Yàlla mottali yoon wi, incha Allah wa rabbi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ.
Salaamaaleykum mbooloo mi, kenn ku ne ñu ngi lay nuyu si tur ak sant. Dañuy ñaan Yàlla rek na jaar fi mu doon jaar, na jaar fi mu doon jaar.
Incha Allah.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may la ndam ci kanam, parce que defe naa ne saa su commencé Gorom, Montagne nga jëkkee. Donc ça veut dire que Montagne dañ laa yëg Montagne, te waa Montagne aussi dañ laa yëg.
Waa Montagne.
Am ko ci yow. Li ci des moom duñu guddal wax bi, kanaa kontaan rek. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kanam. Kon ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Gisoo leen Libaas dafa wérul. Yaakaar naa DC, vous pouvez me confirmer ça, ndax si suba dama yónnee ci moom, soxnaa na ma nelawul biig ndax bëñ. Yaakaar naa yow loolu yëg nga ko. Mais tey ku fi laan jël kàddu moo waroon a jël kàddu fu ñu mënti dem, mais pour xamal leen ne yaramam moo sutante. Yàlla na ko Yàlla yëg. Dama ko oo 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 démb, manuma ko jot. Tey ma oo ko oo, manuma ko jot. Dama mujj oo njàppali, oo Ibou Guèye, naka demal ba këram, nga ne ko maa koy oo, na ma woo. Demee ba këram fekk sax jógagul ndax méttitu bëñ la fanaanoo, te temps yëpp bëñ boobu moo ko sonal. Kon Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Man ñëwuma campagne c'est Gorom, moom bëgg wax ñëwuma pour waxtaan ak waa Gorom pour ñu fal ma wala pour ñu votel ma. Dama ñëw pour nemmeeku leen, ndax nag madame la directrice de campagne, madame le maire, monsieur le maire, élection yi weesu, 1800 et quelques voix la Gorom la Benno Bokk Yaakaar am, opposition réunie 109 voix. Kon ñun li nu yëkkati mooy 109 baat yi fi amul lu ànduloon ak Benno Bokk Yaakaar la ñu bëgg. 109 baat yooyu ñëw nag àndaat ak Benno Bokk Yaakaar, ndax nag doomu Gorom la ñu jël jiital ko ci département de Rufisque pour mu war a dem Assemblée nationale taxawal département bi. Kon kenn waru leen see jiit. Loolu moo ñu yëkkati. Mais du ma dugguma kër di leen wax nañu ànd ak wayu Macky. Non, yéen a ma jur, yéen a ma yar, xamante nañu. Góor gi li ñu yëkkati mooy tàllal loxo. La ma wax imam Déthié, wax ko sama yaay, loolu laa lay wax. Musuma dugg campagne génn kër imam Déthié te dugguma sa kër. Su ma génnee kër imam Déthié, si kër gi lay dugg, tàllal la samay loxo, nga ñaanal ma, Yàlla may ma ndam. Loolu moo ñu yëkkati, di ñaan Yàlla ci sa barke nga ñaanal borom réew mi muy président Macky Sall. Li nga xam ne moom la yéene liggéey ci réew mi rëy na, bari na. Kon dañuy sàkku ci sa làmmiñ nga ñaanal ko, Yàlla may ko jàmm, ndax jàmmam nag mooy jàmm réew mi, jàmmam mooy jàmm réew mi. Kon Yàlla ko Yàlla may jàmm, Yàlla may jàmm, ñu mën a dem élection yi gagné ko largement fépp ci Sénégal ak bitim réew, barke yonent. Ndax nag ci tax ñu di ko def jar na ko, te jëf na lu tax mu mën a am loolu. Kon ñun askan wi, que muy ñun ñi ànd ak ñu fekk seen, nañu bokk ndey bokk baay. Loolu la nu président sant. Bi muy mujjee dajeek man, li mu ma wax mooy dajaleel ñëpp, ngeen bokk ndey bokk baay, liggéey pour que département bi jëm kanam. Moo tax tey fu ne nit jóge na ko ci département bi ñëw tàllal loxo, yaakaar la pour nga ñaanal ñu, Yàlla may ñu ndam. Loolu moo di woon kàddu yi. Kii ngay gis di nijaay ci ñun, Cité Mbay Bassine bi nekk fële, moom mi mooy délégué de quartier ba, bàyyi léppam ànd ak njobootam, ay responsable lu jigéenam, maire Ndiaye mu ngi ci ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon am na yaakaar ci ñun. Kon nijaay, Yàlla na la Yàlla fay. Loolu moo di woon kàddu yi. Waaw, ñu bàyyi la ak kàddu gi.
Dégg nañ ñun, dégg nañu pël.
Min njii maana ballal ma e juulde, min njii fof.
Jërëjëf.
Ka ɓinngel amen, kono ka ɓinngel moƴƴel. Yo Allah nawre yeeso.
Amin, amin.
Nawo mo naw yahoowo yeeso o jaada e mum, yo Allah naw ɗum yeeso.
Amin, inchallah.
Bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barakati qur'anil azim, bi barakati audu billahi min alcheytani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ. بجاه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، ببركة القرآن العظيم، ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, Yàlla dooleel la. Di ñaan Yàlla, Yàlla may la ndam bi nga doon am, nga am lu ko gën a kawe. Ñun fii say njaboot lañ, loolu Yàlla moo ko def. Commencé woon nañu fi ñu commencé, loolu ñun xam nañu ko, Yàlla xam na ko. Kon ñu ngi ci, amuñ ci luñ ciy dellu gannaaw, amuñ ci luñ ciy ragal, amuñ ci luñ ciy yoxi yoxi. Incha Allahu taala, bu neexee Yàlla, Yàlla dina la jox victoire. Yàlla dina la jox victoire, maa ko wax, Yàlla dina la jox victoire, incha Allah. Waaw, loolu moom ñaan nañ ko Yàlla. Heure bu nekk ñu ngi koy ñaan Yàlla. Sa victoire mooy suñu victoire. Ndaxte nga am victoire ci commune Bambilor, nga am victoire dëkk Gorom, nga am victoire heure bu ñu jógee gis la, loolu suñu victoire la, du sa victoire. Suñu bopp la ñuy xeexal, du yow. Suñu bopp la ñuy xeexal, du yow. Ndaxte boo amee ndam, ñun ñoo koy njëriñoo. Ku ñëw ci yow soxla defoo ko, sañ na dem sa kër wax la sama soxla defoo ko, danga koy def. Ku am feebar da lay fogg, ku am ordonnance da lay fogg, ku am soxla da lay fogg. Lii bokkul ak ñi ngay teral ñoo xam ne waxuñu la ko. Kon ñun suñu bopp la ñuy defar, suñu bopp la ñuy defar. Ñu ngi taxaw guddi ak bëccëg di xeex. Lu ñuy xeex nag, suñu bopp lañu koy xeexal. Xeexuñu pour ñu ngi ci am jërëjëf, parce que kuy xeexal boppam du uti jërëjëf. Waaw, kuy xeexal boppam du uti jërëjëf de. Ñun ñu ngi xeex, du uti tamit ku ko gis di ko ràññee, déedéet. Dangay xeex pour sa bopp, utiwuloo ku la ràññee. Ñu ngi lay dalal fii ci quartier bi, ñu ngi dalal ci kër gi. Maa ngi ànd fi ak suñuy kilifa, kii sama bilaal la fii ci jàkka ji, duñu tàggoo. Maa ngi ànd fii ak samay rakk, Daouda Cissé sama turandoo la. Waaw, ñii yëpp ci koñ bi la ñu dëkk. Kii maa ngi nekk ak moom, moom tamit daara la fi yore. Waaw, kon nag ñun ñu kii bu mu ñu woowee, am na ñuy jotoon woo ñoom ñu ñëw assister. Dañu nekkoon ci jàkka ji julli, ñu ne ñu ngi dem préparer ñëw. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, di la dalal, di la xam ne ñu ngi ci sa gannaaw, ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi ci sa càmmoñ, ñu ngi ci sa ndeyjoor. Incha Allahu taala, yal na la Yàlla may ndam, Yàlla may ñu ndam, Yàlla may ñu ndam, Yàlla may ñu ndam. Incha Allahu taala, dangay am ndam bu neexee Yàlla. Waaw. Nañu bokk. اللهم يا فتاح يا كبير يا خالق يا خلاق أغثني بفتح كلها بجاه نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. دعاء منك آمين يا رب العالمين.